Boo toppee sa baay, sa tuuru baay ngay dégg. Boo toppee sa yaay, sa tuuru ndey ngay dégg.
Waa di répétel nga ne soo lanee.
Toppee sa baay.
Waaw.
Doo dégg sa boo toppee sa ndey ngay doog a dégg. Sëñ Bamba bi Maam Mor Anta Sali nelawee kal lan la ko tubaab wax? Tubaab Maam Mor Anta Sali la dara jàll noo. Sëñ Bamba bu toppoon tey Maam Mor Anta Sali du dégg doomi Maam Jaara Buso. Ay code la.
Code la ba pare, code bu xeere nga teg nii, da nga sampu.
Code la.
Code la.
Mu dugg ci combat bi, mu gis ne ndeysaan.
Dooma baal bàyyi, doo ñu wàccel niveau bi. Man suma taalibe yi nante aguñ fii bàyyi. Man sëriñ bi nekk damaa réer gis nga suma man bi ma lay invité laa dem ndelu ji, xam ne suma bopp bi attanul suma kawar, mais bàyyi wàcc.
250 bi mooy ñëw.
Waaw, xam nga yaa ngi ma naan nit 250 grammes ngay Nga bàyyi ko, attanuñ loolu, nante yi attanuñ loolu.
Gramme la, waaw, voilà.
Léegi maanaam maa ngi woon ci lu la dugal ci combat Pastef bi.
Maa ngi ci ba tey.
Topp Sonko.
Dara. Ñu gis ne ndeysaan jiñ nañ ko loo xam ne moom du jikkoom. Mu ne waa léegi lii nii ñu ko jiiñ, procureur teg na ko cawam kawam, ñëpp teg nañ ko kawam. Léegi il faut que kenn gàdd ko, jël base bi ne booy bi allez-y, man je prends mes responsabilités. Ma ñëw toog def samay déclaration, jël samay responsabilité, ne leen léegi combat bi maa ko moom, man maay combat, kenn du combat.
Maanaam su ma déggee loolu, mën naa wax ne kon yow yaa sauvé Ousmane Sonko ak Pastef ak projet bi.
Samay élément ngi Dakar, bu ñu nekkee si live nga jël leen.
Non, dinañ ci ñëw. Non, man mënuma laa jël di jël keneen, day yàq wax bi parce que niveau bi attanoo ak gars yi attanuñ ko.
Waaw, ma ñëw jël samay responsabilité, songu combat bi, jàkkaarloo procureur, jàkkaarloo président, jàkkaarloo ñëpp, ñeneen man maay chefu rebelle yi, man maay rebelle bu mag bi. Waaw, maa ko gàddu Sénégal, oui ou non? Bu ñëpp tuddee
Mais entre 2014, 15, 16, 17, 18, 19 moom àndoo woon ak Sonko.
Non.
Ok, yow 2019 bi mu safee ba métti nga ñëw sauver ko, protéger ko.
Man bi mu safee ba saf, ñu jël affaire bi teg ko ci doomu waa Casamance, laa la ñu du fi dal. Parce que tam doo ñëw ne képp ku jóge Casamance rebelle nga, bëgguñu ko defal suñu bopp, du ma ko nangu.
Dëgg la.
Ma jóg taxaw ne leen du fi dal, parce que man déjà bi ma demee Casamance loolu laa doon xeex. Dama dem Casamance di xeex loolu. Ne leen doomu Casamance yi ngeen bëgg teg na leen yéen ñëpp ay lii ngeen, déedéet, ay nit lañ. Avant tout c'est des humains. Maintenant il fallait montrer que doomu Casamance ay nit lañ. Même buñ dee rebelle, mais rebelle nit la, am na bakkan, am na lépp.
Dëgg la.
Am na droit joxe ay idéem. Waaw wala déet? Rebelle nekkul ki nekk ci àll bi di xeex de, ki nekk ci biir këram sax il s'est rebellé.
Dëgg la.
Man suñu kër man maay seen rebelle. Man suñu kër bu ñëpp jaaree gauche, je passe à droite, parce que ku nekk sa philosophie, man loolu laa gëm. Mais nag booy ànd ak ay maanaam ay bukki, ñoo jël benn béy jiital ko ne ko del wax. Béy bi di wax, bukki yi di lekke. Ëllëg bu ñu ne kan moo doon lekk, lan la ñuy wax? Béy baa ne lekk leen ñëpp, ñu lekk ñëpp, point final. Kan mooy dugg ku dul Sonko? Kan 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 rek mooy dugg ku dul Sonko? Yewwi Askan Bi kan la ñuy woo? Kan moo ci bokk? Kenn. Lépp dañ naan Sonko. Seetlul bu ñu lay wax dañ la naan moo woote mortel combat moo pare. Ñoom ñooñu di tudd turam ñoo la naan après ragal la. Pour lan ñu ne ragal la? Est-ce que dégg nga code ba?
Dooma wàññil musique bi tuuti ndax sa wëy bi dafa neex te dama koy tegal gaay yi. Musique bi.
Jël ko, jël ko.
Musique bi mu ngi may sonnal, yaa ngi may koy moom magaana, yaa ngi teg rythme bu neex. Yooyu yëpp dama ciy ñëw, foog ma def loo, foog ma teg loo nandi tey wëy bi ñu dégg son bi. Non, man wëy te ba pare wëy bi du wëy bi du ma leen ko tegal noonu, dama koy cof parce que wëy bi dafa fees bàyyi.
Bi beneen woy la.
Te c'est que message bi nga jaarale ci wëy bi moo garaaw wëy bi.
Samay maam ñoo ma gënal seeni maam.
Waaw, déggal li.
Yo, yo. Man samay maam ñoo ma gënal seeni maam.
Ndeysaan.
Man samay
Maam moo ma gënal seeni maam. Ndeysaan. Mais déggal rythme bi fa nga ko teg bàyyi. Man samay maam moo ma gënal seen maam. Ndeysaan. Waaw, samay maam moo ma gënal seeni maam. Ndeysaan.
C'est que woy bi dama ciy ñëw, damay ñamal nante ñu xam ne.
Waaw, ñu xam fi ñu jëm.
Ah.
Da ngay nan ñamal naan di tey dinañ xam man fi ma jëm.
Dama leen di ñamal si fin bi, ma denc woy bi côté ko ca jal ba.
Jal ba.
Xoolal, xoolal fi nga teg woy bi, maanaam ni nga riimee, déglu.
Hey yo, hey yo. Man samay maam ñoo ma gënal seeni maam. Man samay maam ñoo ma gënal seeni maam. Yo,
Wuya man samay maam moo ma gënal seeni maam, may maam moo ma gënal seeni maam.
Cheikh Ahmed.
Et li attanuma ko bàyyi bàyyi, mais bàyyi woy bi foog ma ñëw ci inspiration bi, foo ko jëlee ak mais ni nga tegee woy bi dënnam dënnam. Non, bàyyi bàyyi bàyyi, yow multidimension, xoola, déglul.
Hey yo, hey yo. Man samay maam ñoo ma gënal seeni maam.
Uya.
Man samay maam ñoo ma gënal.
Déggal lii. Maanaam fi nga ko teg lii dama ciy ñëw, kot la téyel ma woy bi fii, kot la. Léegi bi nga xamee ne protège.
Après la.
Waaw.
Après.
Ñëwal.
Ñi nga doon àndal biñ la gënee bëgg sa place, Gaston Mbengue mos na ko wax ne Sonko ñi muy àndal ñoo ko fi gën a bañ. Waaw wala déet?
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñoo ko fi gën a bañ. Man dama doon taxaw di wax di wax di wax ba léegi xoola Sénégalais yi, patriotes yëpp ma bàyyi woon. Ma ne leen léegi nag bés bu affaire bi kalaatee, ku saaga ñooñu ma saaga sa ndey, ndax man noonu laay doxee.
Déedéet kay.
Fii man noonu laay doxee. Non, man attendez, man chaque fois bu ma ne lii du dëgg, bu ma ñëpp saagee ne dëgg la, dama naan garaawul, damay continuer combat bi ba sama dëgg feeñ nag. Ku ne dëgg la rek ma saaga sa ndey, ndax xam naa ne maa ngi ci dëgg ba pare. Est-ce que gis nga dimension bi may doxee si combat bi?
Bu baax.
Personnalité combat bi, gis nga pour lan dëkk bi am jàmm nii. Ñi naan Sonko ragal la, bu Sonko ñeme woon comme ñoom, bii heure coow li jeex na.
Ah.
Dafay xamee ne patriote du ñu ay xeexkat. Am na ñoo xam biñ ci génnee la xeex bi jeex. Patriote du ñu ay combattant, combattant làmmiñ lañu, mais pour ñu wàcc face, non, du ñu ay combattant. Bi Barthélémy Dias génnee ci xeex bi la lu Sonko gëj a xeex Dakar, après concert casserole la andi. Te concert casserole, xam nga lan moo tax ma ne leen woon day xaw a dangereux si ñun. 1988 dafa amoon concert casserole, Ablaye Wade moo ko fi njëkk def.
Yaa ngi wax histoire bu mu musta dégg, nga ne 1988.
Concert casserole, Ablaye Wade moo ko fi njëkk def ak ñoom Clédor Sène ñi. 89 événement naar am, ñaata sénégalais dee. Coupe d'Afrique bi ñu demee final, bateau le Joola am, ñu ñëw jël coupe naan Macky Sall kii nañ, man kese ma génn, man leen c'est dommage, xamu leen fi ñu jëm. Après Coupe d'Afrique amul woon ay mort.
Mais Ñu Demoon final perdre ko, loolu lu mu joteeg bateau le Joola.
après concert casserole ñaata mort la? Ablaye Wade nu mu toogee woon day am réew. Cheikh Tidiane Sy dafa mos a wax benn wax, mu ne Sénégal nañ ko sang ndax am na ñoo xam tuxu nañ ñëw fi toog, buñ ko sangul ñoom ñu sang réew mi seen bopp. 2022 bu ñu xamee ne xeex bi bloqué na ba bloqué, commencé def concert casserole yi. Xam nga concert casserole lu muy def day tojal kilifa. Te état dafa di loo xam ne état laa jël sénégalais yi biñ jàppee Sonko laa ne suñu révolution tëj nañ ko ci kaso bi, jeex na la révolution. Topp ci système bi mooy tax ñu faluwaat, sans le système du ñu mën faluwaat. Nelson Mandela, 26 ans lañ ko tëj.
Waaw. Ah, yéen ñi woo Baye, may leen ko mu sottil ñu xam-xam.
Ñu ma entertain leen ci woyu baay bi ba mu ñëw. Réseau bi la.
Seeni maam.
Uy leen woy bi.
Yo yo man
Samay maam moo ma gënal seeni maam.